Yaroo ko, tàmm ko, fu ñu dem moom la ñuy yóbbu. Pour dindi ko ci ñoom du yomb, parce que dañ koo miin, dañ koo tàmm. Tey Sénégal lu neex waay def, fu neex lal jaay la ñuy def, comme ni nga ko waxee, amuñu benn métier. Sénégalais tayal na dem jàngi métier. Moo tax barki démb xale bu jigéen bi génn, Binta Sarr xaw ma, nekk mécanicien, mu def ñëpp kaa. Buñ demee ba góor ñi nangootuñu def mécanicien, jigéen ñi di def mécanicien, kon mooy wane ne réew mi nit ñi bëgguñu métier. Sénégalais bëggul métier parce que da koy sonal, dafa bëgg di jaay, di def lu yomb. Xam nga liggéey jaay dafa yomb. Kali lan moo waral sénégalais bu dem Europe wala mu dem Amérique, lu xaalis bi bari bari dala naan dëkk bi neexul, dala naan Sénégal moo dàq fii, dëkk bi neexul, parce que dundin wu baax wi doomu aadama war a dunde moo nekk Europe, moo nekk Amérique, moo nekk ci dëkku naari. Looloo tax Yàlla defal leen li ñu war a am, muy liggéey, daan sa doole, respecte sa bopp, respecte réew mi, jox sa bopp cër, jox réew mi cër, toppatoo sa affaire. Li chinois yi di wax, mind your own business. Gis nga chinois yi barki démb dañoo pauvre woon, ay bomb bu ne envoyé na leen ko, envoyé nañ leen ko, yàq seen suuf, yàq seeni doom, yàq seeni jëmm. Waaye bi ñu jógee pour defaru, pour baax, président bi da leen ne da ngeen di jóg ngeen wuti métier, ku ci ne génn sa kër, jigéen ak góor, mag ak ndaw. Ñaareel bi, da ngeen di wàññi jur bi, parce que mënu leen nekk ay pauvre, amu leen dara di jur. Pauvre bu juree pauvre égal pauvre, pauvre plus pauvre égal pauvre. Ñaari pauvre duñu jur doom mukk. Doom ji du juddu du riche, xanaa Yàlla dimbali ko mu màgg, waaye doom ji du juddu di am teraanga. Chinois yi wàññi jur gi ba pare nag, ñu ne leen bu ngeen wàññee jur gi da ngeen di am discipline. Kaliphone, àdduna juróom-ñaar chinois moo ci gën a yaru. Àdduna juróom-ñaar chinois ñoo ci gën a yaru. Chinois yi dañoo yaru. Suñ la rombee ñu ngi la naan chéché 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 chéché, loolu lañ lay wax, tenci chéché. Bu dee bu jigéen bi ne ndànk, chinois day dox ndànk, wax ndànk ak seen bëtu sew yi. Donc jikko boobu ñu am, muy éducation de base boobu ñu am, muy yar, moo tax Yàlla fekk seen suuf si ñu yàq ko mook japonais yi, ñu xam ne ay bombe atomique lañ leen dóor, ay nucléaire, Yàlla yëkkatiwaat seen suuf yi. Tey chinois, Chine mooy première puissance du monde. Amérique nag kenn mënu koo dab. Donald Trump nee na faale wuñu Chine, duñu moroomu Chine. Yar dafa baax. Te gis nga ñetti jikko yooyu ma wax mu développé Chine moo amul Sénégal. Sénégal pauvre yi mën nañoo jur, duñu def dara. Village yi, banlieue yi, quartier pauvreté yi, fi nga xam ne fa pauvre yi ne, demuñu vacances, xëyuñu, gontuwuñu, liggéeyuñu, jàngiwuñu école, jàngaluñu seeni doom, jàngaluñu seeni jëkkër, jàngaluñu seeni waajur, jàngaluñu seen bopp. Lenn lañu xam: baas ci mbedd yi, fecc, sabar, lekk, naan. Góor ñi paa yi toog ci mbedd yi di grand place ak dam yi, jigéen ñi nekk ci tuur yi, grand natt mbootaay yi, ak xale yi nekk ci mbedd yeeka di def lu leen neex. Bu guddi gi jotee ñuy tëbanti ni ay muus di jur ay doom. Moment boobu ñi nga xam ne ñoo war a tëbunte ni muus, war a am ay doom te mën a jur doom, yor fuñ leen dugal, mu am luñ leen dundalee, ñooñu ñu nga ca Almadies Fann Résidence, am ñaari doom, contrôler seen vie, parce que dañu war a voyager, voyage boo xam ne pour liggéey la. Dañu war a tabax seen kër, dañoo war a defar seeni avenir. Par Kaliphone, munoo am 10 doom mën leen a dundal te yoroo loo leen dundale. Naar yi benn jabar la ñuy am wala ñaari jabar, jabar ju ci nekk am ñaari doom. C'est rare nga gis naar bu am ñaari jabar. Benn jabar ngay am, jabar ji am ñaari doom, te fekk multimilliardaire nga. Nga teg doom yi ci situation, bëgg leen, parce que soo amee ñaar te bari le woo ko, da nga leen di bëgg, doo leen gëm. Li tax xale yi bëgguñu leen, gis nga xale yi di deen yi, di dem ci mbedd yi, di jaar ci gaal yi, di jaar ay Nicaragua ki di dàqanteeg policiers yi, seen waajur yi xam nga lu ñu leen di doyee? Dañ leen di utiliser, waaye bëgguñu leen. Waaw, bëgguñu leen. Te ñoom seen jëmmi bopp, ku ci toog di nga xam ne man samay mbokk ak samay parents bëgguñu ma, sama xaalis la ñu bëgg. Parce que ñoo yàq sa life. Parents yi nga xam ne ñoo yàq vie, seen vie, yàq seen avenir bi ñu nekkee xale, war a liggéey, topp mbedd yi di fecc, topp tuur yi, topp natt yi, di wër di taxawaalu.
Paa yi naan def seen bopp ay boy disco, di wër di damyee, di dem ci làmb ji, di dem ci stade yi, di seetaani nawetaan. Boo leen nee wut leen fu ngeen liggéeyee, boo leen nee def par leen seen life, xam nga nu ñuy def? Dañu naan ñun am nañu ay doom, senuy doom bu ñu màggee jëriñ ñu. Sénégal rek ngay gis mag, ñaari mag yu sëy am doom, juruñu doom ji pour bëgg ko, juruñu doom ji pour kas ne dañoo war a am famille, bu juruñu doom ji pour wane ne dañoo am doom, xam bànneexu doom, dañuy jur doom ji pour mu màgg jëriñ leen ëllëg. Réew moo xam ne nag bala ngay jëruñu foog doom ji nga jur mu am 1 an màgg ba am 25 ans, jaar ci gaal yi dem jëriñ la, wala mu jaar ci àll yi yéeg ci avion yi bëtt boodo yi jëriñ la. Réew moomu du développé, réew moomu du mës a développé. Te loolu dañ ko donn ci sanuy maam, héritage la, te loolu mooy wéy. Da ngay juddu naan sama doom ji su màggee jëriñ, nga bàyyeeku. Tubaab nag du def loolu. Tubaab day jëriñ doomam. Tubaab day juddu fekk ndeyam ubbil ko compte bancaire. Bi mu juddoo ba am 18 ans, compte bancaire baa ngay chargé di chargé di chargé ba bu mu amee 18 ans day fekk léppam pare. Du dem di taxawaalu, du dem di def dara, ñu dugal ko ci école. Sénégal da ngay juddu rek sa yaay yen la palaatu mango, da ngay juddu rek sa papa yen la palaatu orange. Nga nekk xale bu ndaw, heure bi nga waroon laa fekk nga jànge, te gouvernement bi yoonam newu ci, parce que moom li ko intéressé mooy na nit ñi dof, na nit ñi torox, ñun nañu tedd, faale wuñ leen. Gisoo ku leen nawloo? Président bu toog, ñaata président ñoo toog Sénégal? Quatre président. Limal ma benn président bu fi toogoon di yeewoo Sénégal. Ñett ñaa ngi dund, kenn ki dee na. Ku ci demul France dem nga Maroc. Dëkku Afrique boo gis sa président bu paree day toog ca dëkk ba. Dëkku Afrique boo gis suñ la coup d'état wul wala sa waa dëkk génnewuñ la, su sa mandat jeexee ci sa dëkk ngay toog, parce que da nga bëgg sa dëkk. Sénégal dong ngay gis président bu jeexal am ay milliards, am ay kër ci biir Sénégal, waaye day suur Sénégal dem dëkk beneen dëkk. Macky ngi nii barki démb fu ñu ko doon wiisee happy birthday du Maroc, laaye nga France, Viviane di ko raayal béjjaawam, Abdou nga ne Elisabeth di ko toggal ay tufe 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 yàpp, ñuy noyyi air pur. Te bu Sonkook Jomaay di wàcc di dem Paris mbaa ñu dem Maroc wala ñu dem feneen, parce que boo toogee, xanaa xamoo soo toogagul doo xam population bi nga jiite. Waaye boo xasee ba toog Sénégal da ngay xool xam ne ndakate man ñii ma jiite duñu ay nit, dañoo yor jëmmi nit waaye duñu jëf jëfinu nit. Loolu mooy tax ba soo toogee boo leen yéene woon pour defa, gis nga président bu yéeg day am yéene. Macky Sall ak Ablaye Wade ku ne ba mu yéegee dañoo am yéene pour defar Sénégal. Waaye kali booy defar da ngay defaral ay nit. Dëkk bu amul dara, pauvre, lekkuñu naanuñu, suñu amee dañoo dem ñaani tubaab yi. Waaw, Sénégal amul dara. Sénégal carte d'identité bi ñu leen di defaral sax moomuñu ko, seeni carte d'identité moomuñu ko. CEDEAO moo leen koy defaral jox leen ko, dañuy jënd carte d'identité. Xaalis bi ngay dépensé Sénégal, sénégalais moomuñu ko. Sénégal amul dara, moomu lu ñu seen bopp dara. Moo tax bu leen tubaab yi bàyyee ñu torox. Sénégal maam yi ñu naan ñoo defar réew mi di leen sant, déedéet, dañu war a xëy di wax tubaab yi jërëjëf, parce que tubaab yi ñu jëriñ. Sénégalais yi tubaab yi leen jëriñ, parce que bu dee xaalis, koom-koom, lekk, naan, courant, li ngeen di dunde doomu aadama soxla ko fii ci kaw suuf, tubaab yi la ko Yàlla wërsëgal ñu defaral leen ko. Tey bu leen tubaab yi bàyyee, ñaata président ñoo fi falo ne bu ñu faloo tubaab yi dañuy génn dëkk bi? Da nga gis benn tubaab génn dëkk bi? Da ngaa gis ñu ne benn tubaab demal? Bien vrai que dañuy ñëw woo tubaab yi ne leen kaay leen toog, parce que xam nañ ni réalité bi mooy yéen a ñu yor, mënuñoo yor seen bopp. Tey Ousmane Sonko mii toog ak Diomaye Faye danoo xeex ba yor dëkk bi. Lan moo tax ñu xeex ba yor dëkk bi? Dañoo gis situation sénégalais yi, Sénégal metti, dundin gi metti, ñiy am am, ñi ñàkk ñàkk. Sénégal nag ñàkk ñu de. Xale yi tey ma yendool Tamala hôtel bii, ñu may may par 1 million ak par 500 000, di ma takkal xaalis boo xam ne dañ cee def élastique bu vert yii yu bleu, mooy seen attrape yi. Xaalis yu rafet lañ ma may tey. Xale yooyu am nañu teraanga.
Waaye ñi am teraanga dañoo muus, dañoo làqu, nëbbatu, parce que bu ñu feeñee ñi iñaan ñoo leen di songu yàq leen. Gis nga sénégalais yi am teraanga riche, judduwaale riche, seeni ndey riche, seeni baay riche, seeni maam riche, dañoo nëbbatu. Kenn xamalu leen dara, ñuy demalante seen biir, di jëflante seen biir. Bu ñuy ngénte du ñu yëgal pauvre yi, pauvre yi sax duñ ko yëg. Ñu ngénte ci kër goo xam ne oto yi seen biir kër yi lay daw, ñu làng ko ci biir ci kaw piscine bi, woo ay sécurité ba baadoola bu dox yem ci gis oto yi di gaare nga nar a dugg, sécurité yi dañ la naan doo dugg. Lu ñuy def ñu def ko ci seen biir, kenn du sinaab, kenn du filmer, kenn du def dara, ñu defalante teraanga parce que xam nañ ni réew mi dañoo soxor. Ñi am teraanga Sénégal dañuy nëbbatu. Tey am na ñoo xam ne dama ñëw taal sama sinaab bi di leen sinaab, ñu ne ma yii Pape bul sinaab, barke alxuraanu karim, ay juriste, jigéenu juriste, su ma tuddoon seen tur léegi bu subaa ñu taf leen, ñu ne ma Pape bul sinaab, vidéo yi la ñuy bañ, toogal dinañ la teral. Ñiy yëkkati ay paquetu 500 000 francs, ñiy yëkkati ay paquetu 1 million jox ma ko. Tey dama doon tamala dafa wàcc tey, moo tax nelaw ma ba 5 heures du matin, ndax xaalis bee bari, ay CFA laa yor te xaw ma nu ma koy def, ndax mënuma koo duggal ci dëkk boobu di ko fa jaay. Xanaa dama koy wecceeku dala si mbaa ma génn saraxe ko, woote wër fii naan ana sénégalais yi, génn leen ma may leen ko ngeen jéggi firi bi dem. Sénégalais yi am xaalis dañuy nëbbatu. Xam nga ñan ñoo am problème? Mooy arriviste yi nga xam ne xaalis bi da leen dab. Aha, nga demoon ba ñàkk, sa yaay pauvre, sa papa pauvre, nga xëy Soda Samba ngi dee, nga xëy yoroo dara, di taaba taabalu, di taaba taabalu ba xëy am dara. Yow moomu la nëbbatu waroon a jekk ci yow, waaye yaay génn weer sa bopp taxawaalu naan waaw lii laa am di wanewu. Su ko defee nag pauvre yi nga xam ne dañoo toog di la seetaan, di seetaan télé, ngay sangu ci kër gu am piscine, sa doom ji naan la papa je vais aller en France demain, nga ne ko bébé l'avion part à 2 heures, ngay wane loolu. Sooy jënd télé di ko wane, sooy jënd portable di ko wane, sooy génne xaalis ci banque bi di ko wane. Benn Pape Mbaye Kaliphone bu pauvre toog amuñu 2000 francs di la xool, di la seetaan ci TikTok wala ci YouTube wala ci vidéo, di naan ni kii li mu am nan laay def ba am ko, kii li mu am nu may def ba am ko. Mere ndeyam, mere baayam, parce que dina xam danaan kii lii mu am kër gii mu dëkk 200 millions lay jar te man awma 2000, fu may jëlee 200 millions du ma ko mës a am, parce que sénégalais yi dañuy désespéré. Jékki-jékki daan ne oto bii muy dawal 100 millions la yor lay jar te man amaguma sax 200 francs bu ma jëndee cere. Nga mer, mere sa papa, mere sa yaay, nga yeewu sa papa tudd la, nga toj kër ga tëgg fa biir si, sa yaay wax la dara nga mer ne ko mer danga ma fatt, sa sœur wax la dara nga tëgg ko pes, sa frère wax la dara nga bulon ko, ngeen xeex ànd ak rancune boobu. Boo génnee ci mbedd mi koo dajal danga koy dóor maa jéeri, parce que daje nga ak pauvre boo xam ne dafa xëy am alal ne da koy wane. Sénégalais daa mën a wanewu, te ñiy wanewu mooy pauvre yi. Barigo bu fees du yëngatu bu amul daraay tànqal nit ñi. Pauvre yooyu nag di wanewu, pauvre bi nga ko doon wan mu toog di la ñee, day xaar nag bés bu ñaaw, day toog xaar nag bés boo xam ne Kaliphone day génn daan ne génn leen Pape Mbaye mu pauvre mi alal dab mu doon wanewu def na fi njombe nangam rek nga dugg saaga ko ndey ba mel ni talaatay ndeer. Looloo waral sénégalais bu ñu tafee kenn rek ñoom ñëppay génn di acharné wu, parce que dañ koo yàgg denc ci seeni biir xol. Te loolu suñu maam yi la, fa la jóge, suñu parents yi donnooñu ko, ñu donn ko ci suñuy waajur, iñaanante beeg soxorante bi. Nga nekk xale coono googu nga dund ko, màgg ci ne lenn may dimbali génn ma ci coono gi ma ne mooy su ma duggee bitim réew damay dem. Nga dugg bitim réew nag, sa parents yi la teg problème, yàq seen àddina, yàq seen dund, sa papa yàq dundam, sa yaay yàq dundam. Sa papa bi nga xam ne tey moo taxaw ne la yow yaay faj sama gàcce, moom fajul woon gàcce baayam. Dama ne sa papa bi taxaw ne sama doom nga, yow yaa ma war a teral, moom teralul woon baayam, parce que bu amoon jom comme yow kon heure bii tey du xaar nga di ko teral, day teral baayam, waaye moom teralul baayam. Sa yaay gi toog naan la danga ma war a teral, moom teralul ndeyam, parce que su amoon jom dina liggéey liggéey boo xam ne moom ndeyam ji ko jur da koy teral ba teralaale boppam ci teraangaam ji. Yow boo juddoo am ci teraanga. Yow nag xale bi ñu yëkkati colis problème yi ci kër gi yëpp, parce que boo nekkee Sénégal benn problème ngay am, waaye boo dee sénégalais nga tukki nag problème mu kër gi yëpp nag la ñuy colis, wutal ko visa, dem ambassade ñu may problème bi visa, parce que Sénégal boo nekkee nit duñ la may visa, waaye boo nekkee problème dañ lay may visa gratuite, jëndal la bii. Nit nga, nit nga, nit nga dem Sénégal di wut visa, ambassade boo taxaw ñu bule la, waaye soo xasee bu tukki problème bi Say mbokk koy jël sang ko, wutal ko ay ñaan, takkal ko ay ndomb, moom problème bi, defal ko ay xaawa ki ay béjjën, rayal ko ay nag, ndëppal ko, yóbbu ko ci ambassade bi, defal ko loo xam ne ambassade bi du ko gis, te bu jàkkaarloo ak ambassadeur bi mayee da koy nangul par la force. Problème ba nag ñu defal ko, jàllale ko aéroport, teg ko première classe, ne ko nag demal ci Kaliphone mi nga xam ne moo fi nekkoon, ñu jur ko te mu dugg barki démb France wala mu dugg Amérique, te xam nañ ni defagu fa weer, sañu problème yaa ngi nii, na ko faj. Nga ne salaamaaleykum, sa yaay ji la gaaruwaale, boo ko wooyee ne ko yaay na nga def, yaa ngi ci jàmm, di ko seet, mu ne la nekkuma ci jàmm, maa ngi nii dama feebar, démb ba tey génn ma, démb ba tey génn ma. Te doom bu góor dafa mën a sotle ndeyam, doom bu góor dafa am yërmande ci ndeyam. Lan moo tax góoru sénégalais soxor? Parce que seen xol yi ñoo dee. Góoru sénégalais mën na laa rey te doo ko yëg. Seen xol yi ñoo dee te seen waajur ñoo rey seen xol yi. Da ngay dugg bitim réew yegg si tey, boo gisee ñu tukki ñëpp, xeet ñi ñu tukki ñëpp, ñu ci bari sénégalais ñoo ci gën a sonn. Tey gambien yi duñu def noonu seen njaboot. Gambien bu doomu tukkee wala malien wala ivoirien, dinañ la may tuuti temps. Kale yaa ngi réseau bee dem de, est-ce que leer na?
Non, mu ngi baax, mu ngi def.
Dama wax waaw. Waaw. Acca, yaa ngi dégg. Gambien yi ak malien yi, su seen doom tukkee, buñ leen woowee ne leen yaay, yaay yegganaa, maa ngi nii yaay, foo nekk? Mu ne maa ngi jaamani yaay, duganaa yaay, maa ngi nii jaamani, waaye maa ngi sant Yàlla yaay. Mu ne ko doom, ah duga nga? Mu ne ko waa. Mu ne ko waa kay doom, yal na la Yàlla defal jaama, li nga bugga yal na la ko Yàlla defal. Xaaral ma laaj la sa papa. Sa papa daal ne la Moodu duga nga? Mu ne waa. Mu ne ndeysaan, yow xamoon naa ni di nga duga, because sa xol bi moo nice Moodu, yow sa xol bi dafa set. Waaw, hello bro, nakam? Yaa ngi cool, ça va bien. Yaa ngi dégg? Mu ne ko sa xol bi dafa set, waaye góor gi naka foofu nag, yéen a ngi ci jàmm? Mu ne ah yaay, fii maa ngi nekk ci camp bi laa nekka. Gars yi dañ ma teg foofu rek pour benn sometime rek, damaa war a jànga ba pare, because foog ma jàng, su ma jàngee ba pare, après ñoom dinañ ma wutal liggéey. Mu ne ok, amul benn problème, xaaral ma jox la sa yaay. Sa yaay daal ne Moodu, ah léegi yow fi nga nekk la? Mu ne waa. Mu ne waa, kon da nga war a jàng. Waa jàngal Moodu, bul yàkkamti dara, because borom karaw bu ñuul yàqul dara, bul yàkkamti, àdduna loo gis ndànka ndànka la, lépp dina baax. Su ko defee xale bi kaa ba mu nekk moom doomu Gambien bi day nelaw ba yandoor, parce que danaan sama yaay ji am na xel, sama papa am na xel. Mère bi bu xëyee dem ci marché bi jaay ñëw dundal rakk yi, mag ji papa ji bu xëyee dem ci tool yi wala mu dem fenn dimbali indil ay doomam. Yow xale bi nag ngay góorgóorlu. Doomu Gambien bu dem bitim réew échec bariwul, du ma ne amul waaye bariwul, barke alxuraanu karim, parce que seeni waajur yi dañ leen comprendre. Du ma fenal Gambien yi, su ma leen fenalee seen dëkk bi lañ may booleeg Adama Barrow suba mu tëggal ma Bercy. Du ma ne amul de, waaye doomu Gambien bu dem dëkku Gambien, dëkk bu dem dëkku bitim réew rek torof fa bariwul. Ne bu bari woon di nga leen gis ñuy yuuxu comme ni Sénégalais yi di yuuxoo. Seen doom yi dañ leen di support. Buñ fa defee 2 ans wala 3 ans te amuñu dara, da ngay gis Gambien yoo xam ne seeni yaay ñoo leen di yëkkatil xaalis di leen ko yónnee ba bitim réew, ñu leen koy fekki fa. Nga ñëw nag Sénégal, woo sa yaay: allo yaay, noo def? Maa ngi ci jàmm Ablaye, waaw maa ngi nii. Yaay, lu xew? Da nga feebar? Man de suma bëñ bay metti Ablaye, fan yii yëpp sama ndigg li mooy li ma doon jàmbat, fan yii yëpp li may jàmbat muy metti avant ngay dem moo ma jàpp. Sa papa de ngi nii faalew ma sax, maa ngi nii hôpital laa bëgg dem, 4 fan lekku ma, maa ngi nii jaaxle naa, yow yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko waaye yaay, mu ne ko liggéeyagoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaye garaawul, Yàlla baax na. Léeg-léeg ñu tiital la ne la su ma deewee sax, su ma deewee xëy naa duñu gisante waat sax, waaye foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Yow xale bi nga dof, imagineel sa yaay ne la duñu gisante waat. Man dama dund yooyu, sénégalais laa, lu ma wax ci seen sénégalais yi dama leen di bind livre parce que sénégalais laa. Lu ma wax ci sénégalais yi dëgg la, te ñii ñu ngi nii di ma seetaan. Sa yaay teg la problème boobu, nga coupé ne xaaral nga woo sa papa, te yow yaa ngi soog a ñëw ci dëkk bi, amagoo dara. Nga woo sa papa, sa papa ne la waa Ablaye, yaa ngi ci jàmm?
Waaw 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 waaw, ngay wax ak moom naan waaw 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 waaw. Dañuy si papa yi sénégalais, papa yi dañ lay siidee, dañ lay jéppi, wala xoolal duñ la faale ba boo duggee bitim réew la ñuy commencé maslaa, ngi wax ñu la waaw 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 waaw. Xam nga man maa ngi nii sax dama génnoon di lijjanti waaye sottiwul. Waaw, waaye sa yaay laa ñëw fii, maa ngi ko fekk mi ngi nii ci néeg bi nii di bërëngoo ko di rey boppam noonu, neen ndigg lay metti, xaw ma lan moo ko dal. Sa yaay daal mi ngi noonu, man maa ngi nii fan yi yoruma dara, barki démb sax sama bët yaa ngi nii metti, ma war a dem hôpital. Fi mu ne kër gi sax lu ma war a joxe dépasse amuñu ko, xale yaa ngi ñi ñoom ndey ak ñoom Mareem, ñoom Ayda ngi nii jànguñu, Xadi sax dañ koo dàq barki démb, mindaan maa ngi nii fayaguñ ko. Waa garaaxlu man yow daal nañ déggante, yow xeela xoolal loo dimbalee sa yaay, te fekk moom papa ji moo waroon a dimbali yaay ji ndax moo ko takk. Mu ne ko xoolal loo dimbalee sa yaay. Nga woo Xadi, Xadi naan la waa dañ ma dàq Ablaye, man de maa ngi nii, man dañ maa dàq sax barki démb sama portable bi daa daanu sax, man dama ne woon sax dama koy jaay, waaye fu ma dem di ko jaay kenn du ko jënd. Ñu teg la pression Kaliphone, barke alxuraanu karim nga jaaxle. Moo waral nag ñuy jël bagage yi di dem ci tali yi di ko jaay. Moo waral ñuy jël bagage yi di dem ci marché yi di taxaw, parce que su doon sénégalais yi, sénégalais bëgg-bëggam bariwul. Bu doon sénégalais kese amul charge parent, amul charge mbokk, amul charge waajur, barke alxuraanu karim doo leen gis ñuy taxaw ci marché yi di jaayantu. Kaay ma wax la nag, sénégalais maa leen gën a yàpp, maa leen gën a mën a wax dëgg, waaye dañu rëy. Sénégalais dafa rëy, dafa diis. Lu mu def bañ ko ciy ñàkkal fayda rek, wala ñu ko ciy ñàkkal pexe rek, wala ñu ko ciy yàpp rek, dafa ñàkk pexe. Sénégalais maa leen gën a mën a yekk keteme, waaye lenn moom dama leen koy seedeel, sénégalais dafa rëy, bëgguñu ku leen yàpp. Lu ñu def ba ñàkkal seen bopp fayda, lu ñu def bañ leen ciy naw xeebe, bañ leen ciy tuutal rek, dañoo sës. Boo bañee sàcc, sa yaay la teg pression, sa papa teg la pression, lenn ngay def, naa def bi gañ bi perte, parce que sama àddina yàqu na, sama xol yàqu na. Dama foogoon ni bu ma duggee Europe damay am jàmm. Europe gii ma ne nee nañ ma ay këyit fi am, parce que ñoom xalaatuñu woon ni buñ duggee Europe, parce que ñiy tukki ñëpp la plupart duñu waa Dakar, village yi ñooy tukki. Ñii Jurbel lañu dëkk, ñii Tuubaa, ñii Njaareem, ñii Tiwaawan, ñii Kawlax, ñii Ziguinchor, ñii nangam, ñu ci bari xamuñu. Te ñooñu village yi duñu jàngal seen doom yi, joxuñu leen éducation, mënuñu bind, mënuñu liir, dañuy màgg dem ca, dañuy nekk xale ñu yóbbu leen ci daara ja, ñu leen di yalwaan loo. Ñu tàmm yalwaan gi ba màgg xëy gis seeni moroom yi ñëwaat ci village ba indi dara, ñu ne leen lan ngeen, fan ngeen jëlee lii, ñu ne Ndakaaru lañ demoon, ñu ne fuy Ndakaaru, ñu ne da ngay dugg fay Njaga Njaay wala nga fay cette place 5000 mu yóbbu la ba Ndakaaru nga wàcc. Soo demee fekk fa say mbokk, ñu dugal la ci biir néeg ngeen bokkante, nga xëy ñu jox la ñaari jiin yóbbu la marché Sandaga ngay jaayantu. Te gis nga xale yooyu souffrir nekk xale, ñu def leen taalube, ñu jàng alxuraan ba seen bopp yi fees te jëriñoowu leen, jëriñoo wuñ ko, alxuraan gi jëriñu leen, ñu sonal leen, yalwaan loo leen, torturer leen. Xale yooyu ñooy màgg, Yàlla ubbil leen wërsëg, lu ñu jaay mu jar te lu ñu am mu barke. Ñooñu ñooy xëy ñu dégg ne Amérique ubbi na yoon wi 15 millions la ñu génne xaalis bi fayee ko. Gaal gaa ngi nii teg nañ ko, ñu ci bari dee nañ, ñoom ñu dugg. Ñooñu nag Kaliphone, ñooñu ñooy dem bitim réew di jaay am problème. Gis nga parents yi, xam nga lu xew réew mii Sénégal, képp kuy dund lu metti war ngaa fexe ba say doom duñu dund lu metti. Su dee nit nga, lii leen seen parents yi teg, ngeen nekk ci dëkk boo xam ne am na zircon, am na naaj, Afrique ngi nii naaj, xola weer waa ngi nii ma jàkkaarloog moom mu leer naññ. Fii da ngay gis bi ni ngay gisee biddéew yi fii ci Afrique doo ko gisee Amérique. Biddéew yaa ngi nii ma jàkkaarloo, jant baa ngi nii, léeg-léeg ma xool weer wi ba mu yàgg ak ni mu màggee ak biddéew yi, ma taxaw màggal suñu borom jalla jalaaluhu wazal kamaaluhu. Fii ci Afrique luy teraangati doomu aadama rek Yàlla wàccel na ko africain yi, waaye ñu jur leen, seeni parents yi leen war a teg ci yoon, yar leen, tette leen, gunge leen ba ñu baax, seeni parents yi ñooy yàq seeni life, torturer leen, toroxal leen. Parce que xale torturer ko, toroxal ko mooy mu juddu nga jox ko palaat, yan ko ko ne ko génnal ci mbedd moo xam ne Xamoo wuyu yi yaa nga fa, xamoo bandi yaa nga fa, xamoo dëmm yaa nga fa, xamoo nooxóor yaa nga fa. Xale bi musul génn fi nga ne ko wëral taxawaalu ci mbedd mi, su ko oto fiiree mën na ci dee, su ko bandi agressé jëlee mën na ko violer. Mu nekk ci naaj bu tàng bi nga koy wutloo xaalis te taxaw woo ko, dugaloo ko école, jàngaloo ko. Nga juddu, parents yi yàq-yàq bu rëy bi ba pare nga ne xaaral ma dem ci gouvernement bi. Gouvernement bi xool la daan ne la ki la jur du nit, ndax duy xalaat wérul, sa papa yi duy xalaat wérul, ay pauvre ngeen, kenn du leen dimbali. Lu ñu am lu ñuy séddale, ñun ñi riis ñoo koy séddoo, ñun ñi am maanaa ñoo koy séddoo. Te buñ leen soxlaa yéen pauvre yi la ñuy génn ne leen kaa leen ngeen dee, ñun ñu téye sañuy doom, téye sañuy njaboot. École yi sañuy doom di jàngee du ngeen fa jàngee. Su ngeen dajee ñun ñi nga xam ne yéen a ñu xeexal ba ñu toog, bu ngeen ñu bëggee gis du ngeen ñu gis. Fu ñu nekk dañ leen di defar barrière parce que ay dof ngeen, bu ngeen ñu jegee mun ngeen ñu songu gaañ ñu. Waaye ñi nga xam ne xeexuñu woon jamono yi ñuy toog di wut réew mi, ñi nga xam ne xeexuñu woon te am maanaa riche te dañoo croiser woon seen bras, ñooñu bu ñu bëggee gis dinañ ñu gis, ndax ñooñu dañoo am comportement bu baax. Ngeen di gën di pauvre parce que gouvernement yi nawloo leen. Fooy jëlee ku la dimbali, fooy jëlee looy xettalikoo? Maaleykum salaam. Donc Kaliphone, yëf yi dafa garaaw.
Waaw, léegi Léegi fi nga laal baax na.
Sénégal moo sonn.
Citizen dafa yàgg fii, yow maag yow ba 15 heures, ñu bàyyi Citizen mu am lu mu yàgg. Comme ça ñu bàyyi ko ci wàcc ko, après ma bàyyi la nga daanal.
Déedéet, man damay ñëw Na Citizen tëj ma nelaw.
Citizen siifal.
Waaw.
Puisque Citizen nekkul di nelaw sax.
Waa Kali, non, nelawuma sax.
Citizen siifal.
Ma ne ko nelawuma de, c'est-à-dire xam nga xam nga xam nga li Pape di wax ni Kali, one second, one minute, one minute, one minute.
Pape Mbaye moom mën na wax ba suba si ngoon. D'accord. Donc luñ doon waxtaane yëpp moom, xam nga boo toogee fii di wax, day am ñoo xam ne day naan ay da nga complexé, da nga xeeb sa bopp. Mais man nu tubaab yi organisé woo ba désordre amul seeni réew, mu set wicc. Ñun lu tax Afrique, lan moo tax ñun ñu bëgg désordonné wu? Afrique ngay ñëw, Sénégal ngay ñëw, ngay gis ay mbaaru xar ci ay buntu kër, ay foos ci ay buntu kër, ngay gis ay loo dul gis France, loo dul gis Angleterre, loo dul gis Espagne, loo dul gis Amérique, loo dul gis. Lan moo tax dëkk yooyu gën ñu bëgg seen bopp?
Te ñooñu ay nit lañ.
Ah, ñun ñu nekk ay nit, ñooñu nekk ay nit.
Sénégalais ay nit lañ. Ñooñu yor ñaari tànk.
Ñun ñu ne dañoo bokk ci xeetu gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam.
Ña yor ñaari tànk.
Ñun ñoo waroon gën a nekk référence ci adduna bi. Adduna bi yëpp tey dañu waroon di xool naan regardez comment les Africains sont propres, regardez comment les rues des Africains sont cool.
Ba pare yàlla may leen nag. Ba pare
Mais ñun lu yàlla xam doy na.
Ba pare yàlla yàlla may africain
Ay yaltu, ay yaltu, ay yaltu, ay sindax yooyu doo ko gis ci ah.
Kali Kali Kali, baal ma, dama kii woon quoi. Voilà, donc mais gis nga Kali, li Pape di wax nii, c'est-à-dire mooy li ma la wax sànq rek. Gis nga problème bi yépp, début bi, problème bi rek, racine problème bi mooy, wax naa ko si bi may commencé, nee naa la mooy pression sociale bi booy di dund. Gis nga Afrique, c'est-à-dire plus particulièrement Sénégal, da ngay judd ci kaw lalu hôpital bi, tag ki fay njëkk, xam nga lan lay wax? Yàlla nga màgg ba aw sa papa ak sa yaay. C'est-à-dire yow da ngay judd ci kaw lalu hôpital bi, jooy bi ngay njëkk a jooy mooy maanaam ki lay nax, pression sociale la lay naxee, pression sociale. Comprendre nga? C'est-à-dire loolu mooy problème mu réew bi. Mais soo waxee ñu ne noo, waa ji dafa sànku, kii dafa bon, maanaam boo waxee rek nit ñi xoolee la nit ku bon, et pourtant loolu mooy dëgg. Gis nga boo juddoo ci kaw lalu hôpital bi, ki lay njëkk a téye, maanaam li mu lay njëkk a ñaanal mooy yàlla nga aw say waajur. Gis nga bu imaam ba lay tudd, imaam ba lay tudd, loolu la lay njëkk a ñaanal. Géwél yi fay njiitu, loolu la ñuy njëkk a ñaan. Maanaam ngénte bi ba xew bi jeex, ñii ñaan yépp, billaahi, dem leen ngeen bàyyi xel bu baax ngénte yi, dem leen ngeen bàyyi xel ngénte yi ak tudd yi. Ñii ñaan yépp lan la ñuy ñaan? Yàlla na màgg ba takk jabar aw la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maanaam yow réew moo xam ne yow da ngay judd rek, maanaam bis bi nga juddoo ngay am pression sociale, mais réew moomu noonu naka nga fay dundee ci jàmm? Te Kali, est-ce que seetlu ngeen benn affaire? Xam naa ne lu may wax nii lu garaaw la. Est-ce que seetlu ngeen booy yi nekk ci kaso bi, 99% boo ko laajee xam lan la wax? Dama bëggoon teral sama yaay. Booy yi nga xam ne ñoo jël gaal yi bay dee ci géej gi ak ñi ci jot a ñu ci jot a rëcc, koo ci laaj xam lan la lay wax? Damaa bëggoon teral sama yaay, damaa bëggoon ñëw fi teral sama yaay. Xoolal booy jël yoonu gaal geeg Nicaragua beeg fépp, Ba egg Europe, koo ci laaj lan la lay wax? Man damaa bëgg a teral sama yaay quoi. Et que gis nga, source problème mu Afrique mooy exploitation bi nga xam ne parents yi ñu ngi koy exploiter seen doom yi, mais de façon indirecte. Mais exploitation boobu, pour mu mën a am, il faut que ñu def loo lu ñuy wax maanaam ay émotion. Dañ lay manipuler yow si seen ay émotion lañ lay manipuler, comprendre nga? Voilà. Léegi nag manipulation boobu nga xam ne moom lañ lay manipuler émotionnellement, lañ lay manipuler. Waaw, moom kay moom xanaa yërëmoo ma, xanaa gisoo ma fii nag moom lu nekk xaar naa fi, xaar naa fi lu nekk, xanaa gisoo doomu diw ji teral la diw. C'est-à-dire yooyu la ñuy jël dugal ko sa bopp bi. Léegi nag yow yooyu noonu bu ñu ko dugalee sa bopp bi tak, yow li nga njëkk a xalaat mooy non, man il faut ma tekki ma teral mère bi, il faut ma tekki ma teral paa bi. Tekki teral papa ak yaay, d'accord, loolu lu mën a nekk la, mais àdduna dafa am logique. Àdduna dafa am logique, am ay étapes yu nit ki war a suivre. Léegi nag problème bi mooy Afrique du ñu la bàyyi nga suivre étape yi normal, duñ la bàyyi nga suivre étape yi normal. C'est-à-dire ñoom li ñuy njëkk a def mooy dañuy jël pression sociale teg ko ci sa bopp bi. Comprendre yow boo ñëwee fii Europe, xoolal kali fii ngay ñëw nga gis ay nit yu ay 10 personnes yu bokk benn néeg wala ay cinq personnes yu bokk benn néeg, mais ñu teg ko fan. Te pourtant bu ñu la waxee li ñu am ci xaalis, da nga naan noonu lii mënul nekk. Dañuy xëy di daw suba ba ngoon jot, mais fan la ñuy dugg? Xoolal, taluñu nelaw, taluñu dara, duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw. Ba pare benn néeg la ñuy jël di ko partager ay cinq personnes ak six personnes, di fóot, di weer ci ay palanteer, xam nga, di jël ay dàll di teg ci ay couloir. Léegi soo waxee ñu ne la kii dafa yëg boppam, koo waxee ñu ne la mais kale gis nga njariñ loo fekkee, njariñ loo fekkee. Gis nga doomu aadama mënuloo juddu di dund, ay nit bëgg a nekk fële ca Afrique di la teg pression, di la gëmloo naan la fa nga nekk dëkkoo fa, da ngaa uti. Mais loolu c'est faux. Nit ki foo yeewoo di fa amee sa wërsëg, foofu nga dëkk, logiquement foofu nga dëkk. Te balaa ngay xam ne nit ko fu mu nekk di fa am wërsëgam foofu la dëkk, mais demal Sénégal. Boo demee Sénégal nga yor ba yorotoo, lan lañ lay wax? Kañ ngay dellu, kañ ngay ñibbi lañ lay wax, kañ ngay ñibbi. Léegi yow dëkkoo Sénégal, dëkkoo fi, yow nga yow si sa bopp yow dof nga considéré que ne yow fi nga nekk dëkkoo fa. Léegi yow fan nga dëkk? Est-ce que ñuy tukki ñu ngi xalaat di bàyyi xel di laaj seen bopp ñoom fan la ñu dëkk? Yow boo demee Sénégal léegi nii kali boo yoroon 5 millions, 10 millions nga koy séddoog ñoom ba mu jeex, jour boo leen laajee joxoo leen, ñu laajaat la joxoo leen, liñ lay njëkk a laaj waaye yow kali yow saa yi gars yàgg nga fi de, yow doo ñibbi, mais kañ ngay ñibbi sa waay, kañ ngay ñibbi? Au lieu sax ñu ne la kañ ngay dellu de, mais kañ ngay ñibbi lañ lay wax. Léegi yow fan nga dëkk? C'est-à-dire il faut que gars yi ñu changer mentalité, il faut que ñu xam ne nit ku nekk fi nga nekk di fa am sa wërsëg, foofu nga dëkk. Jëm fa am kër boo ko mënee am, jëm fa am business soo ko mënee am, jëm fa tabax sa life, parce que foofu nga dëkk. Ñi nekk fële Afrique nan la noo foofu nga nekk dëkkoo fa, da nga faa ut si. C'est parce que dañ lay utiliser, c'est parce que dañ lay exploiter, c'est parce que dañ lay manipuler. Te manipulation mu ngi tàmbalee ci gëmloo ne la yow kari yaa ngi nekk France, kali France ngay liggéeyee, France ngay fayee impôt, France ngay amee salaire, boo feebaree France ngay fajoo, yow lépp looy def France nga koy def. Ba pare yow ñi nekk Afrique di la manipuler nan la yow dëkkoo France, yow léegi fan nga dëkk? C'est-à-dire il faut que nit ñi ñu yeewu, il faut que ñu xam que ne gis nga àdduna bii Yàllaa ko moom. Ay français ki, ay italien ki yooyu ay tur la yu ko nit ñi jox, mais àdduna la Yàlla suñu borom sàkk. Doomu aadama fépp foo nekk ci kaw suuf bu la neexee mën nga faa dëkk. Soo demee ci article 13 sax bu des droits de l'homme, dañ la wax que ne doomu aadama bu ne am nga droit choisir résidence si réew mu mu la neexee nga dëkk fa légalement, ci kaw nga respecté loi réew yooyu noonu. Waa léegi yow nga nekk benn nit boo xam ne dañuy léegi da ngay judd ñu gëmloo la que ne sénégalais nga, fii nga juddoo, fii nga yaroo, fii nga màggee, mais Yàlla suñu borom jël sa wërsëg def ko Allemagne, nga dem Allemagne di fa liggéey, comprendre nga, di fa fay impôt, di fa def sa lépp, mais yow ñu bëgg jël sa bopp bi gëmloo ko ne non yow dëkkoo fi. Léegi yow lan lañ lay manipuler? Lan la ñu am ñoom ci manipulation bi? Mooy da nga leen di tabaxal kër goo xam ne kër gi maanaam mën na nekk ay R+5, ñoom ñoo fay dëkk. Benn yow yaay fay ndoxu kër gi, yaay fay courant kër gi, yow yaay fay gazu kër gi, yow benn xoolal maanaam gaz sax su jeexee sax ñu ne la da ngaa war a jënd gaz, te pourtant yow yaa nga dëkk fële Allemagne. Léegi yow imaginel nga boole yow si léegi charge kër gi nga am Afrique, mooy sa kër gi nga xam ne yow yaa ko tabax sax sa xaalis, léegi ñu bëgg la ko booleel ak charge yi nga am Allemagne. Mais loolu est-ce que nit mën na intelligence nangu na loolu?
C'est-à-dire ñiy tukki, il faut que nañu yeewu. Fi nga nekk foofu nga dëkk, jéemal xool noo def nga nekk fa, bokk fa, parce que foofu ngay yeewoo. Donc jéemal xool, nga jéem a xool nan ngay def ba nga dëkk fii nii. Gars yi lii di gëmloo ko ne doo boo tukkee da ngaa war a ñibbi, yooyu yëpp ay woykat ñoo ko créé. Ay woykat ñoo ñëw daal leen ah tukki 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 neex na lool, waaye xaw ma la lu mu yàgg-yàgg da ngay ñibbi. C'est-à-dire gis nga yooyu ay manipulation la. Nit ñi dañu yeewu, nit ñi dañu yeewu, ñu xoolaat seen bopp. Gis ngeen Afrique soxlawuñu la, gëmuñu la, bëgguñu la, sa xaalis la ñu soxla. Bis bu ñu noppee mën a am xaalis ci yow, dootoo leen dégg. Léegi nag yow soo dofee ba ñu manipuler la, gëm loola que ne maanaam yow Afrique nga dëkk te ngay yeewoo Europe di fa fayee ko, mais kali lan la la si nit mënal? Nit mënu ci dara. Booy yi di dem di jaay ci mbedd yi, ñu leen di dàqe, mais booy yooyu parce que loolu la ñu bëgg.